Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal, dañ leen doon fàttali rek àllarba ji mujj ci weeru safar, muy mercredi bi ñu jëm, incha Allah, moom mooy àllarbay kare. Àllarbay kare nag mooy àllarba bi mujj ci weeru safar. Safar nag, bu ngeen ko déggee, weer la boo xam ne ci arab la, ci olof defe naa mooy rakki gàmmu. Mu nekk bis boo xam ne dañ koy wattandiku ci moytu di ci sangu, ndax bis bu am importance la nag. Li tax ñu di ko def vidéo, dañuy wattandiku ku ci sangu, dañuy tere ku ci sangu, wala ku ci tukki, wala ku ci fóot, wala ku ci sanc kër. Bis la boo xam ne balaa yi gën a doy waar, yi gën a garaaw ci année bi, ci lay wàcc. Sopp nañu tamit ku ci mën a def ay julli. Julli yi ñeenti rakka lay doon. Rakka bu ci nekk tamit Faatiha la ngay jàng ak inna axtaynaakal kawsara 17 fois ak qul wallahu 7 fois. Boo paree nga teg ci falaxi ak naasi bu ci ne benn yoon. Boo sëlmalee nag am na ñaan, mais ñaan gi dafa gudd, moom laay wax. Waaye ku mënul julli gi, mënul ñaan gi rek, incha Allah mu def li nga xam ne moom mooy wattandiku yi, muy moytu sangu, moytu ci fóot, moytu ci tukki, moytu ci sanc kër. Waaw, incha Allah, jërëjëf. Na ko ñépp jot, ndax ci sunu maam lañ koy royee, Sëñ Abdul Xafoor daan ko def. Lépp luy jariñ doomu aadama yi daanu ci tàyyi, daanu ci sonn, daan na ko jaral lu ne. Ñu nit ci tànk yooyu la ñuy roy rek. Xëy na lii nag moom yàgg na fi, waaw, waaye moom da ko daan defee noonu, ñuy roy ci moom, di ci barkeelu, di ko ci ñaanal Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barke. Nga fexe ba wattandiku moom yooyu, bañ cee sangu, bañ cee tukki, bañ cee sanc kër, muy yow borom kër gi ak sa njaboot. Ku ko mën daal nga yaatal ko, partager ko ba jullit yépp jot ci, ndax day lu am solo, te lépp lu am solo ñun askan wi war nañ ko bokk partager ko, séddoo ko. Xëy na am nañu ko xam, waaye du ñëpp ko xam. Te comme réseaux sociaux yi nekk na loo xam ne day dimbali nit ñi léegi, lu xew rek ci minute yu néew ñëpp mën nañ ci jot. Ñu ne nañ ko baaxee rek, fàttali ko. Xëy na gënuñu fee xam kenn, waaye nag ñu fàttali ko rek, incha Allah. Loolu rek moo doonoon suñu yitte, ñu ne woon nañ ko wax. Képp ku jot vidéo bi rek, boo ko mënee partager, nga partager ko, jottali ko jullit yépp. Jërë ngeen jëf.